Tey ñu war a waxtaanee yonent Yàlla Shuayb. Yonent Yàlla Shuayb la ñu war a waxtaanee. Xam naa dañ ci dugg léegi. Bala ñu ci dugg nag, moom yonent Yàlla Shuayb, Yàlla yónni woon ko ci xeetam, ci ñoñam. Waaye li mu ko yónni woon mooy lëj lëji jamono ci wàllum njaay ak njubati. Waaw, ci la ko Yàlla yónni, maa njubadi géeg. Booy jaay doo jaay lu mat. Doo peese, booy peese da ngay fexe ba def ay pexe yoo xam ne peese bi du mat.
Waaw, truandage ak mensonge ak fen.
Waaw, yooyu daal moo.
Wax lu dul dëgg, worante, fecc ko lëre, tasante yaakaar. Loolu moo fa nekkoon.
Moo fa nekkoon. Daañu ci ñëw léegi mu gën a yaatu, mais bala ñu ci dem, comme ni ñu koy defee saa su nekk, li ñuy jëkk a ubbi mooy ay laaj yu ma lay jox. Sànq dama njogonaloo laaj bi may ñëw. Mu laa njogonaloo fas yéene la ko jox ngir jaamu Yàlla yi jariñu ci. Bi may ubbee sama laaj mooy, professeur, dañu wax ni Yàlla subhanahu wa taala, avant ñuy judd ñun ñëpp, kenn ku nekk programmé na la li nga war a am, li nga war a doon. Safara nga jëm wala àjjana nga jëm, da ngay baax wala da ngay bon. Yëpp Yàlla bind na ko avant ñuy jiit na suñu judd. Léegi nag ma bëgg a xam, professeur, comme Yàlla moom moo programmé ki war a bon bon, programmé ki war a baax baax, ki war a am mu programme ku war a am, ki war a ñàkk mu programme ku war a mu war a ñàkk, ki ne ci diggante bi ne ci diggante bi. Kon lan moo tax kon ki bon Yàlla di ko mbugal? Est-ce que moom defam la, moom mi bon? Est-ce que kon su fekkee sa xel rek doo wax ni Yàlla moo ko programmé loolu, la moo taxoon moom mu koy mbugal ak fas yéene ko dugal safara? Ci destin laay laaj nii.
Ah waaw, xaaj nga yaa ngi laaj question boo xam ne bëri na torop ñu mu perturbé, bëri na torop ñu mu traumatisé, bëri na torop ñu mu jaaxal, te mënuñu ko comprendre, parce que Yàlla nee na moom du tooñ. Te Yàlla wax loolu.
Moo ko wax de, waaw.
Kenn ku nekk sa jëf moo lay fay. Ba pare moom Yàlla mu di ko programme ne yow moom ak lu mën a xew, yow moom safara nga jëm, parce que yow dama lay def nga nekk bandi. Kon Yàlla dafa tooñ, te Yàlla du def loolu.
Dëgg Yàlla.
Dañoo déggul souvent li Yàlla wax. Yàlla néewul programme naa ngeen bon, dafa ne li ngeen def lépp bind naa ko lu jiitu ngeen koy def. Mooy xam naa li ngeen nar a def. Est-ce que dégg nga?
Xam naa li ngeen nar a def.
Waaw kay, ma bind ko. Xam nga Yàlla mënut a umpale. Dégg nga wax jooju? Yàlla Mënu la ñàkk a xam.
Dara réeru.
Yàlla mënul bind ñu ba pare xamagul li ñu nar a def, mu toog di xaar ba xam lu ngeen nar a def. Loolu mënu ko dal moom Yàlla. Est-ce que di nga wax ji ngir Yàlla?
Dégg naa la bu baax a baax.
Yàlla mënul bind ñu ba pare xamagul li ñu nar a def, toog naan ah naa xool ba xam lu ñuy def quoi, xam naa ne moom yéen moom ma seet ba xam moom xamagul quoi, mel ni ko xam, mel ni comme ñun xamaguma. Non, moom xam na déjà Li nga nar a def yow.
li war a xew suba.
Yow Njaga, li nga nar a def ci décision bu ne, décision bi ki ne Yàlla xam na ko lu jiitu, bu ko neexee mën na ko bind. Yàlla ba mu ne alastu bi rabbikum, ruux yépp ni waaw. Ci biir waaw googu, ku nekk ci nga exprimer sa melokaan, mi ngi nekk ci biir waaw gi nga wax.
Li nga nar a mel ëllëg.
Li nga nar a def lépp.
Mi ngi ci biir waaw.
Déjà Yow ci sa bopp la, sa décision bopp la, sa jenguk bopp la wala sa jubuk bopp la. Yaa décidé loo xamante ni si loolu nga bëgg a def, loolu nga bëgg d'abord, loolu nga bëgg. Avant loolu ngay def mooy li nga bëgg. Xam nga ki bëgg a gëmadi, ki gëmul dafa fekk bëggut a gëm. Mais gis nga ki bëgg a gëm fokk day gëm.
Day gëm, wallaahi.
Xam nga boo gisee Yàlla di wax ni du ngeen mën a waar sa alxuraan ji, du waar lu dul ku gëm. Munoo waar yow Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ki gëm. Innaka la tusmiul mawta.
Wallaahi.
Yow munoo dekkil, munoo déggloo ñi nga xam ne dañoo tëx, duñu dégg. Wala tusmiu summa, munoo déggloo ñi tëx, ñi nga xam ne ñoom mënuñoo comprendre. Wala anta bi haadil hum yi, te nekkuloo ku mën a gindi. Xam nga fële dégg la wax, fii gindi la wax. Munoo nekk ku mën a gindi ñi silmaxa, mooy ñi nga xam ne il voit pas. In tusmiu, doo gindi, doo gëmloo lu dul du la gëm, lu dul ki nga xam ne gëm na sama aaya yi. Est-ce que dégg nga wax ji? Mooy kooku gëm na ni Yàlla am na. Man xam naa ni ki nga xam dafa judd rek ci xolam. Moom gëm na ni, yëg na ci xolam ni Yàlla daal am na. Te bëgg na recherche Yàlla boobu, mais xamugu ko. Mënugu ko identifier, xamagul nu mu koy melal. Kooku boo dikkee indil ko alxuraan mu gëm Yàlla. Mais ki nga xam ne dans son cœur déjà moom dafa buggul ngëm affaire, da ngay gis ni koo xam ni affaire Yàlla ak yonent bugg ci dégg dara, buggu ko. Boo koy wax da nga koy déranger, buggul dégg loolu. Kooku buggul gëm, kooku noo koy gindee?
Doo ko gindi.
Kooku naka la mën a gëmee? Kooku naka la Yàlla mën a gindee ki nga xam ni buggul a dégg, buggul a comprendre?
Mënul nekk.
Mooy ki nga xam ne dafa rejeter la foi. Bu yàggee Yàlla tëxal ko.
Bu Yàlla yàggee, Yàlla mooy def kii dootul déggati moom, dootul xam, dootul comprendre, parce que buggul. Lépp mi ngi dépendre kon ci baatu bëgg boobu, départ bi. Bëgg ngaa gëm Yàlla wala bëggoo gëm Yàlla? Ndax du ma seen borom googu mooy ndax nangu ngeen bëgg doon ma doon seen borom, ngeen gëm ma man Yàlla wala déet? Ku nekk sa waaw dikk feeñal sa biir sa li nga say décision. Ci sa biir waaw lépp a ngi ci li nga nar a def, Yàlla xam na ko. Bi Yàlla déggee waaw, xam na sa waaw gi li mu ëmb.
Wallaay ndeysaan.
Dama lay jox ñetti exemple waaw. Bu ne alastu bi rabbukum, ndax du ma seen borom, ma daan ne ah waaw. Sama waaw googu Mooy de wérul.
Am na lu ca làqu. Waaw, am na lu ca làqu.
Su ma nee wa ilaa ma ni ah waaw, moom day waaw. Waaw boobu ba tey ci beneen degré la moo tax ne bee.
Wallaay.
Ak ki nga xam su ma nee da nga xam ma ne ah waaw waaw. Ci certitude la gëmee. Exemple la rek bu ma jox ci noonu. Waaye Yàlla fu mu koy déggee ëpp na li ma wax. Bi Yàlla ne alastu bi rabbukum rek, ñu ne balaa, ci la ñu nangoo ñiy gëm gëm ñi dul gëm-gëm. Kenn ku nekk Yàlla xam na, munul umpale, munul bañ a xam. Il ne peut ne pas savoir lui. Il sait déjà. Xam na ni yow mais ak lu ñu mën a wax, da ngay lànk. Kooku ci yow la nekk, sa décision bopp la. Mu ne kii xam naa li ma nar a def, daal di koy bind. Ki nar a gëm mu xam ne xam naa li mu nar a def, daal di koy bind. Moo tax bu waxee maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi. Foofu mooy partie bi nga xam ne dafa am yoo xam ne décision boppam la, mooy sa wërsëg. Sa dund ni muy toll, ñaata fan ngay dund, ñaata at ngay dund.
Loolu moom la.
Ak sa wërsëg. Yooyu ak lii dal ci kaw ci ay nattu. Loolu moom moo ko décidé. Moo ne diw moom lii laa koy nattoo.
Lii dina ko dal, waaw.
Ak lu mën a xew moom lii laa koy nattoo. Muy président, muy yalwaankat, moom lii laa koy nattoo. Diw moom mu nekk wàll yi, mu nekk sëriñ, ak fu mu mën a jaar Lii laa koy nattoo.
Lii laa koy nattoo.
Kon donc bu ko neexee mu ne maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, wala fi anfusikum, wala ci seen jëmm yi, illa fil kitaabi, lu dul def naa ko ci téere bi, min xabli an nabraaha, lu jiitu sa juddu yow. Inna fi zalika ala llaahu yashir. Loolu mooy yomb la man Yàlla. Gis nga, waaye di nga baat bi bind naa ko, li nar a dal ci kaw suuf si yëpp, du dikk mukk benn musiba ci yéen lu dul man Yàlla bind naa ko.
Bind naa ko pare.
Da ngay yëg ni kon musiba bi dafa jiitu bind gi. Dafay mel ni dikkuk musiba gi dafa jiitu bind gi.
Bind gi.
Yàlla dafa yëg ni musiba gi dana ñëw ba pare mu bind ko. Maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, da soog ni illaa, lu dul def naa ko ci téere ba lu jiitu sa judd. Loolu nag lu ma yomb la. Ñu ne ko mais Yàlla, pourquoi nga programmer loolu, wax ñu ko bi nga xamee ne man 1000 francs laay am, diw 1 million lay am? Pourquoi nga xam loolu ba pare wax ñu ko? Mu ne parce que damay bañ yow mi nar a am 1000 francs nga jaaxle ci sa bopp, ku ne nga tam ko dëmm, ku ne nga tooñ ko ni moo tax awma, ku ne nga ni moo ma liggéey.
Fekk na
Damaa bëgg nga xam ne man maa programme ci yow 1000 francs. Yow mi nar a am million tamit, damay bañ nga beew ci sa million ba tax ni ñoom dañoo yaafus moo tax, ñoom dañoo waye di moo tax, ñoom dañoo dof moo tax, ñoom seen ndey liggéeyul moo tax, ñoom seen baay baaxul moo tax. Bu ko jàpp mukk, man Yàlla maa programme ci yow million. Dégg nga wax jooju? Moo tax mu ne nag kon maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min qabli an nabraha inna fi zalika allahu yasir. Nga ne ko lu tax Yàlla? Mu ne li kay laa taxsaw ala ma fatakum wala tafrahu bi ma ataakum, pour que doo jaaxle ci li lay rëcc te it doo beew ci li nga am, ndax wallaahu moom Yàlla laa yuhibbul buggul kulal muxtalil faxuur, bépp nit buy tiitaru. Kon donc programme bi, Yàlla dafa xam nit ku nekk li nga nar a jëf, mu bind ko. Mais nekkul moom moo la programme ni la yow lii laa lay mel loo. Waaye nag li ngeen nar a am ci wërsëg, loolu programme am la, loolu moo ko pour décider. Moo ne yow moom temps ngay am ak foo mën a jaar di nga ko jot. Loo jàmbaar jàmbur doo am li nga wurta am, loo yaafus yaafus di ko jot li nga li sa wërsëg. Moo tax Ali ibn Abi Talib ni la sa wërsëg bu nekkoon ci jëw gaynde, Ñëpp di daw di ko jëli.
Da nga ko jëli. Wallaay.
Waaye bu demoon ba juróom-ñaari asamaan ngay ut pepp ndox te sa wërsëg nekk fa, doo ko gis, doo fa gis ndox.
Wallaay wallaay.
Ala kulli xaal.
Mais bëgg naa tam ci biir li nga wax noonu ci wàllu wërsëg woowu. Bëgg naa la laaj tey Alaaji Maxtaar Njaay Al Amin. Yàlla jox ko wërsëg, Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin.
Léegi wërsëg bi ko Yàlla jox moom, man Ndiaga Samb may góorgóorlu ba tey mu jël ma ni ma 10,000 yii ma moom laa lay fay chaque weer. Léegi man loolu la Yàlla programmé man sama wërsëg man. Yàlla da ko programmé ci loxoom moom wala moom wërsëg bi moom?
Déedéet, sa wërsëg la bu Yàlla jaaree ci loxo.
Kon far force dafa war a ñëw ci man.
Ala kulli xaal, moom la cay wërsëgam barewul di lam ca lekk, lam ca naan, lam ca sol mbubb rek la ci am.
D'accord.
Ëpp ma xaalis.
Waaw, dëgg la de.
Parce que li muy day lekk nga lekk, mu naan, mu fanaan ci benn lal nga fanaan ci benn lal, mu naan ndox nga naan ndox, mu lekk ganaar ma lekk ganaar.
Wax nga dëgg.
Où est le problème?
Wax nga dëgg.
Waaye Dafay dalal xel. Ma ne ah, xaaj ma jama Fall, man de denc naa 5 milliards. Dana dalal xel, dana sécuriser, dina am loo mën, lu mu mën, loo dul mën.
Dëgg la.
Man mën naa xëy, man mi am 5 milliards, construire benn immeuble. Yow mënoo koo construire.
Dëgg la.
Waaye lu ma fa mën a defit, mën naa am immeuble, du ma ci sax fanaan, du ma ci dëkk, dama koy romb di ko xool ni ñëpp di yéeg ak wàcc ñi ñëpp rek.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, maag ñëpp koy bokk. Ña cay yéeg di wàcc di yéeg, ma it ma cay yéeg di wàcc, donc rien d'autre. Bu génne woon milliard, 1000 milliards, bu ko génnee du bénéfice, da koy teg ab compte fee ca banque ba tëj ko donc du tere la nga cay lekk ak la ngay sol mbubb mënoo ko cee paase.
Wax nga dëgg de.
Donc léegi nag Yàlla day jël benn jaamam, def ci moom jikko yu am dënn ak ubbeekoo tabe gu ko permettre mu mën a jàttali, mu mën a tasaare xéewali Yàlla yi. Yàlla def ci moom wërsëg, mu jox ko jaam Soit mu naj ko, Yàlla nattu ko ca, laaj ko, àtte ko, soit mu tabe ca, Yàlla fay ko ca yiw àdduna ak alaxira.
Ah akbar. Allahu akbar.
Ala kulli xaal, loolu rek mooy am. Waaye Yàlla dana jël benn jaam jox ko parce que gis na ci moom ay qualité yu tax mu yéene ko yiw wi, tax mu jox ko wërsëg woowu. Te loolu nekk rôlam, nekk nattoom, nekk coonaam, nekk tamit buntu xéwalam. Xamoo nit ñaar yëpp ay ànd. Li lay lor ak li lay jariñ ñoo ànd nii toujours.
Li lay lor ak li lay jariñ.
Li lay jariñ ñooy lënkoo, du ñu teqalikoo mukk. Foo dikkee, lu lay lor rek, lu lay jariñ a ngi ci biir. Lu lay jariñ rek, lu lay lor a ngi ci biir.
Allahu akbar.
Moo tax alal tamit dafa bokk ci yi nga xam ni mooy li lay lor, mooy li lay jariñ.
Barakallah.
Ala kulli xaal, moo tax Yàlla tëreel noonu wërsëg.
Barakallah, leer na nañ, macha Allahu taala. Yal na Yàlla defal la wér, defal ñu ko, defal ko mbokku jullit yëpp, macha Allah. Deuxième laaj bi mooy wàllu cat. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni li ëpp ci sama xeet, li ëpp ci sama xeet, cat moo leen di yóbbu bàmmeel. Li ëpp ci sama xeet, cat moo leen di yóbbu ci bàmmeel. Léegi nag ma bëgg a xam, professeur, moom cat moomu nan lañ mën a, ndax Yonent bi saa bi mu waxee loolu, jox nañu fu ñu mën a jaar pour mucc ci cat, ak cat nan lay jógee. Man ndax man sama jëm, man sama bopp, man ndax mën naa catu sama bopp man wala mënuma ko catu? Parce que jàpp nga ni man damay jàpp ne rek xëy na ma jama moo mën a catu man, moo mën a gaañ. Est-ce que man mën naa catu sama bopp? Ak nan la ñuy def ba mucc ci cat? Loolu daal bëggoon naa ko xam, xaalis.
Est-ce que yow mën ngaa ñaanal sa bopp mu am?
Ndax
mën ngaa toog ni Yàlla, Yàlla nag ma may saakub ceeb, Yàlla may la saakub ceeb, te loolu mën naa nekk.
Waaw.
Ah, kon mën ngaa catu sa bopp. Est-ce que dégg nga? Xam nga kàddu rek la. Da ngaa wax rek Yàlla, Yàlla nag ma may saakub ceeb suba. Suba rek saakub ceeb, benn waay dikk ni la njaga am saaku ceeb, nga ni xëy li ma ñaan Yàlla may na ma ko.
May na ma ko.
Kon mu ne ay waay maa bare doole.
Daal di dal, daal di dal daanu.
Voilà, ni mu ma dalee noonu ci saako ceeb ba mu nangu, mën na maa dalee négativité bi. Cat dafa bokk sur les métaphysiques de la nature. Les métaphysiques de la nature mooy environnement bi, mystique bi ci nekk, force yi ci nekk, énergie mystique yi ci nekk. Cat ci la bokk, il fait partie. Ni mu amee yu positif dans la nature, noonu la amee yu négatif. Ni làmmiñ mënee wax dara mu defaru, ñaan mu am, souhaité loolu nekk, noonu la mënee tamit wax lu négatif, loolu réalisé wu. Moo tax cat n'est rien d'autre que loo xam dafa bokk ci métaphysique yi nature bi. Moo tax nature nga koy dindee. Nit nag dana ko judduwaale.
Moom cat.
Waaw. Nit dana ko judduwaale. Dañoo ñu catu ay maamam ak i baayam, cat la topp ko moom.
Allahu akbar.
Génétiquement, xam nga nit dafa doy waar. Dafa am luy inscrire ci ay gènam, te loolu dafay jouer ci dundam. Am na ay information génétique yoo xam dafay feeñ, dafay apparaître, dafay am fés-fés ci dundam. Dafay bokk ci moom. Moo xam xéewal la, moo xam tolof-tolof la, moo xam xam-xam la, moo xam xadar la. Noonu la cat di ci àndee moom tamit. Ki juddu xadar bi mu jëlee ko ci ay baayam ak i maam, wala mbaax gi mu jëlee ko ci ay baayam, wala laabir gi, wala tabe gi, wala muñ gi, wala leneen lu négatif mu jëlee ko ci ay baay ak i maamam, noonu la ma lay jëlee cat ci ay baay ak i maamam. Moo tax li koy dindi day delluwaat ci nature bi.
Ci lay dellusiwaat.
Ci lay dellusiwaat. Moo tax boo bëggee dindi ci nit, bu bëggee dindi catam, foog mu utiliser alxuraan ak nature, parce que nature bi dafa bokk ci ñun, dafa bokk ci ñu Yàlla tàggatal pour ñun. Reen yi, xas yi, xob yi, garab yi am nañu jeexit, am nañu njariñ ci ñun, boo xam ne mooy def ci ñun dara. Xam nga dama mës a gis benn waaye bu ma koy wax ni ma maanaam defar téere jël loolu boole ko xasu dara sangoo ko, loolu bokkaale la.
Ah, suñu bokkaale, suñu bokk yi dañ koy xaraamal de.
Waaw.
Sa xarit yi.
Gars yi, waaw. Xam nga ñoom moom mu ngi noonu, ñoom dañuy tiit rek wax, dañ naan pëccët rek génn rek ni xalit wax benn affaire. Benn waaye ci ñoom wax ma ko ndeysaan, ma ne ko waaw.
D'accord naa ak yow de, waaye kon na nga xam ne alxuraan ci boppam moo mel ni lu njëkk a xërëm moo ko def.
Ah bon?
Waaw.
Comme
Ma ne ko bu fekkee loolu la, mu ne ma kon alxuraan def na ko. Ma ne ko te sax yonent bi kon def na ko. Ma ne ko yonent bi ba muy gàddaay di génn Màkka di jàng suuratu Yaasin, lu tax muy tibb suuf? Xanaa day xërëm.
Ah, te ci la ko ëf sa ne ko gars yi.
Waaw, ma ne ko mënul jàng Yaasin bi nii rek, Yaasin wal qur'aanil hakiim innaka la minal mursaliin ala siraatin ëf, mais defu ko, dafa tibb suuf. Lu tax muy tibb suuf? Xanaa day xërëm. Mu ni xaj ji ni ma xool comme ni ñu am habitude di ko def.
Amul tontu.
Ma ne ko léegi demal ci beneen bi ci des bi gën a garaaw. Ma ne ko bii nga xamante ni si day mel ni yàllaa ko def. Mun ma waaw. Ma ne ko te yàllaa ko def sax du mel ni melu ma ni mel ni yàllaa ko def. Ma ne ko ci sortu Baqara boo demee waa bànni Israël ba ñu reyee nit ka. Wa iz qataltum nafsan fadaariqum fiha wala yuxrijukum.
Mu tegtal leen nag.
Mu tegtal leen nag wa. Indi leen, dafa am ku dee ñu bëgg ko dekkil, yàlla na ñëw dekkil ko ni ko jógal mu jóg. Pourquoi yàlla dina indiloo ay nag?
Ñu rey nag saam jël geen gi dóor ko ko.
jël geenu nag Dóor ko ko. Ma ne ko yàlla bu bëggee dekkal ku dee dafa soxla geenu nag?
Déedéet.
Léegi pourquoi yàlla soxla geenu nag bi pour ñu dekkil waa ji? Xanaa kon day xërëm.
Ah, ci boo gàttee xel.
Parce qu'il fait partie de la nature humaine. Jur gi, béjjénu nag, geenu xar, nangam na lépp lu xaraamul, maanaam nangami mbaam xuux parce que xaraam na, sàngara parce que xaraam na, waaye béjjénu nangam, xasub nangam, reenu nangam, nga boole kook baxal yow nga bind kook alxuraan takk ko wala naan ko parce que da ngaa feebar fajoo ko, mun la shirk la. Ne ko bi kay dafa gën a garaaw de. Parce que yow tubaab yéefar bu gëmul yàlla di naan sàngara, du sangu sobe, du sangu set. Mu da ngaa feebar yow dem ci moom ni lëcc jox ko sa bopp, mu defar comprimé xamuloo lam ci def lu mu doon, yow ñu la jox la ne demal nga naan ko, nga dem ni ko secc naan.
Ah, boobu gën a garaaw de.
Ba pare nga dem ci jullit mu bind alxuraan jox la ko, ñu la boole ko reen nangam naan ko, nga ne ko loolu bokkaale la. Yow doo xool bu baax li ngay def ngir yàlla. Bu fekkee ni nit la kii dem ci jullit, sa moroomu jullit, mu bind alxuraan boole ko reenu nangam wala xasum nangam, ñi la sangoo ko pour nga wér wala pour nga def lii wala nga tijjee ko wala naan ko, nga ne ko non, bokkaale la. D'accord, bàyyi ko fa dem ci yéefaru tubaab bi nga xam ne moom day naan sàngara, gëmul yàlla, du sangu set, mu defar comprimé moom it def ca ya ko soob, yow xam lu mu doon, jox la naan ko, nga ne ko secc naan dem tëdd nelaw. Waaye sëñ bi ngir yàlla.
Du xel de.
Na nga jàngataat bu baax say mbir ni nga koy doxalee. Donc nature bi yàlla daf ñu ko tàggatal, dafa bokk ci ñun. Moo tax cat boobu li koy dindi bu boobaa da ngay delluwaat ci nature bi ak alxuraan. Ndax alxuraan mooy énergie bi, mais nature bi mooy matériel bi permettre nga composer ñaar yooyu pour mën a am lu mu dindi lu mystique ci yaramu nit ki. Li ko gàllankoor, parce que cat bi mën na dem ba feebar ko, mën na ko téye ci wàllu koom-koom, mën na ko téye ci wéradi du mu wér, mën na ko téye ci yu baree baree bare bare. Donc la koy décomposer, la koy dindi ci yaramam mooy dafay delluwaat ci nature, ndax mbiru nature la. Kon dafay delluwaat ci nature ndax mbiru nature la. Bu boobaa loolu ngay composer pour cat boobu mën a dañ ci moom. Waaye bu boobaa ki koy def, xam nga loolu sëriñu technique la. Sëriñ dafa am ñeenti niveau. Ñeenti niveau, waaw, sëriñ dafa am ñeenti niveau sëriñ. Am na sëriñub jinne.
Waaw.
Sëriñub jinne mooy ko xam ne ay jinne la yor. Boo ñëwee jinne yi def lii.
Mu jommal la.
Defal la ay affaire, mu jommal la, jinne yi defal la ay affaire. Loolu bu boobaa daf lay dugal ci ak xërëm boo deful ndànk, parce que da lay def loo yu daganul. Da lay utiliser loo deret ci barab yu daganul, wala mu utiliser loo daray mbaam xuux, wala yu mel noonu. Foofu la lay jëmee moom. Daf lay def loo yu daganul. Beneen sëriñ boobu mooy sëriñu technique. Sëriñu technique mooy formule la rek ngay xam. Kii dikk ni la damaa bëgg nangam, nga ne ko doon da ngay bind aaya sàngam boole kook reeni nangam na sangoo ko. Ko loolu sëriñ technique la. Bandi sax mën na ko mën. Mën nga nekk bandi mu xam kay fee yi. Mën na defar ay kay fee.
Waaw, dëgg la de.
Donc loolu du sëriñ ba tey. Sëriñu technique la. Mu am sëriñu secret. Sëriñu secret mooy day xam ay code, mooy asraarkat.
Waaw, di côté di décoté.
Di décoté, waaw. Da ngay jël aaya bi zik bind ko nangami yoon kese, boole kook lii ba pare mu toog jël am benn lim bu muy jàng ci nangam. Di sikkar ko, dugal ci sa tur, ñaanal la ko, affaire bi sotti. Kooku sëriñu code la. Am nag sëriñu egg ci yàlla, mooy ki nga xam day toog ni allahumma rek yàlla def.
Wax ak suñu borom.
Waaw, yàlla lay tàllal ay loxoom rek ni ko allahumma defalal sa jaam bi lii mu bëgg, soxlu mu fay jàng benn aaya.
Boobu mooy nitu yàlla.
Boobu mooy nitu yàlla tifaaxal. Kooku mooy vrai, kooku mooy le sommet, boobu mooy bi nga xamante ni si sëriñu kii la ala kulli xaal. Waaye bu ko defee am na beneen sëriñ boo xam ne sëriñu rawxaan la. Kooku ay àndandoo la, moom ci boppam li muy def mën naa bañ a baax, mais fu mu la ko defalee nga gis ko.
Dëgg la de.
Parce que lay agir du moom, mais rawxaan bi mu àndal mooy agir ci yow. Loolu malaaka la quoi. Loolu tamit am na ci xeet yi ala kulli xaal. Waaye daal mbiru cat Hadj Ma Njaga lu am la, waaye parce que dafa bokk ci nature bi. Waaye loolu moo koy dindiwaat ala kulli haal.
Macha Allah, am na solo. Boobu tamit leer na nañ yaa oustaz professeur Hadj Madiama Fall. Suñu baay Asmari Diaw mi ngi topp waxtaan wi, ñu ngi koy nuyu. Dinaa ñëw ci YouTube bi nuyu leen incha Allah, dinaa ci ñëw léegi incha Allah. Bi may tëjee nag, ñu doog dugg ci yonent Yàlla Shuayb, mooy gént ak jeneer. Gént ak jeneer, ñaar yooyu lan mooy seen différence, gént ak jeneer?
Waaw, xam nga gént ak jeneer, nit ñi duñ ko xàmmee. Jeneer fi ngay gis fi nga nekk lay doon. Booy janeer nekk feneen fudul fii ma nekk. Ma të ni ma toogee ci sées bi nii, ma nelaw fi di janeer, mais janeer gi maa ngi janeer feneen fudul fii. Gént la, du janeer.
D'accord.
Est-ce que dégg nga wax ji?
D'accord.
Gént janeer mooy gént boobu nga xam ni fii ngay gis, maanaam fi ma toog ni sées bi di nelaw laa gént gis ay waykat toog ci CG di way, gis Njaga Samb taxaw fa yor benn micro di wax, gis Maxtaar Njaay dugg si ñuy génnaat ñëw may waykat yi 2000, may gis ba sax mu ne xefet yow gis ni fii kenn nekku fi quoi.
Loolu mooy jeneer.
Loolu mooy jeneer, mooy ci environnement bi nga nekk ngay gis, fi nga nekk nii foofu ngay gis. Mais gént mooy bu fekkee damaa nekk feneen, fii laay nelawee, fii ma toog nii laay nelawee, mais ci gént gi maa ngi nekk Colobane, maa ngi nekk Mbour, maa ngi nekk Kaolack, maa ngi nekk feneen, maa ngi nekk France di gént ba sax mu ne xefet yow gis ni man kat dama doon gént. Loolu mooy gént. Gént nag moom la Ali Abi Talib wax ni bu nit ki tëddee di nelaw, ruux gi mooy tukki dem arash. Nit bu tëddee di nelaw rek, ruux Nafs bi dafay yokkiku, day mel ni benn tuyau buy gudd buy rocceeku, day mel ni antenne buy dem frrr ba àgg arash, di fa xool, di fa gis.
day génn.
Bu fekkee ne egg na arash, bu boobaa la mu fay gis na mu ko gisee lay amee. Amul firi. La mu gis na mu ko gisee noonu lay nekkee. Mooy li nga gis, li nga gént moom nga gis. Bis bu nekk ma wax ko.
D'accord.
Li nga gént exactement moom nga gis après.
Mooy bu ruu gi àggee arash.
Bu ruu gi àggee arash. Fii ma toog nii laa gént gis ay waykat toog fee di way, Njaga Samb yor fii micro di waxtaan, Maxtaan yaay dugg si joxe 2000. Ma gént loolu barki démb. Tey ma ni tëll ñëw fii rek gis la effectivement action bi ni nga soloon nga taxaw fii di way, ñuy way yi mu dugg si fii ñëw may 2000 yi nangam. Kon damay mais action bii nii laa ko génte. Loolu mooy gént bi nga xam ne sa naf sa egg na arash gis.
D'accord.
Bu fekkee ne eggul arash gis, léegi nag boobu rawxaan la. Léegi foofu dañ lay expliquer ay métaphores, parce que rawxaan yi langage bi ñuy utiliser pour wax ak yow du langage parole, du la parole. Te mbir yi ni ñu koy tuddee fii ak ñoom nañ ko fay tuddee bokkul. Kon donc pour ñu exprimer la yow, ñoom dañ lay defal ay image ak ay son ci ay forme. Nga gént jekki-jekki rek benn fas wu xonq ni pël ñëw, nga jàpp ci fas wi yéeg dawal ko ba ci benn tund nga taxaw def ay affaire quoi, n'importe quoi, dikk xëy suba dikk ci gént firikatu gént ni ko ma daal di damaa gént ñu jox ma benn fas bu xonq ma koy dawal yéeg ak moom wenn tund. Firikatu gént bi nan la ah dinañ la jox fas wu xonq nga dawal ko yéeg ak moom wenn tund, lu tax waxu la loolu? Mais déedéet, daf naa la non non, man naa am di nga am jabar joo xam ni ku baax lay doon, ku lay dimbali ci dara. Mën naa mun la di nga am nit ku la jàppale ci wàllu Yàlla, ci wàllu àddina, góor kilifa gu am doole koo xam di nga ànd ak moom, dina la dimbali, dina la yombalal lu baree bare. Pourquoi génte woo ko noonu? Parce que foofu ñoom yow li ngay tuddee kilifa ak ñoom lañ koy tuddee, lañ koy image bi ñu koy jox bokkul. Li ngay tuddee jabar ak ñoom image bi ñu koy jox, style bi ñu koy jox, métaphore am mooy fas. Métaphore am mooy fas. Maanaam est-ce que xamuma ba comprendre nga li may wax?
Maa ngi comprendre bu baax li nga
Merci. Maanaam tey ji fas ak jabar ñoo xaw a niroo taxawaay ci benn côté. Mooy maanaam sa jabar daf lay taxawu ci lu bare, yombalal la lu bare, facilité la lu bare, dimbali la ci bare. Fas daf lay yombalal lu bare, dimbali ci bare, facilité la lu bare. Donc ñoom ñaar ñoo niroo liggéey. Moo tax métaphore jabar nekk fas ci ñoom. Bu nit ki di am soxna dañ naan am na fas. Donc yow fas lañ lay jox nga yor ko, mooy représenté ni am nga soxna, parce que langage bi ñuy waxee foofu ci ñoom la. Mais bu dee xaalis la, ay ginnaaw kër lañ lay wax, ay man yu dereet yooyu, sobe sobe rek. Pourquoi sobe mooy wax xaalis? Pourquoi ci gént sobe mooy firi xaalis? Pourquoi? Parce que ca ñoom xaalis sobe la.
D'accord.
Te dëggi dëggi booy seet dëggi dëggi baatin bi, ruux bi, alal bu la neexee nga ni sobe la.
Sobe la, dëgg la.
Alalu àdduna medd la. Medd nag dana ko xëccoo xaj ak tan ya. Te loolu la yonent bi wax. Loolu la Seydi Hadji Malick wax. Alalu àdduna medd la. Medd dana ko xëccoo xaj ya ak tan ya. Xam naa tey ci jamono ji ku ko waxati ay cour fekk la fa.
Non, dañuy jàpp.
Parce que ñëpp jàpp nañu lépp lii at li gën ci àdduna mooy alal. Jiitu ca man mii. Donc kon tey jii ku fi taxawati xam naan alal ay alalu àdduna medd la, dafay lay fekk ak ay cour.
Maa la ko.
Waaye nag malheureusement loolu moo nekk. Alalu àdduna medd la. Donc moo tax toujours ci gént langage boobu lay utiliser par rapport ak janeer. Loolu la, janeer dafa mel ni sa ruux demul, mais fii la taxaw di gis li muy gis. Moo tax Allahu yatawaffal anfusa hiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha. Man Yàlla maay jot nafsuk ñi nga xam ni dañoo dee, dañuy nelaw, ak ñi nga xam dañoo dee ak ñi nga xam ne deewuñu ci seeni nelaw, ci seeni nelaw. Nafsu Yàlla mu ne maa koy jot man Yàlla. Yatawaffal anfusa hiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha. Donc kon ala kulli xaal, loolu mooy li nga xamante ni si moo si nekk. Gént métaphore la, lu doy waar la, voyage la, tukki la, ruux kuy dem ci Yàlla la. Te loolu nit ñëpp communication boobu dañ koy am ak Yàlla, dañ koy am ak rawxaani ala kulli xaal.
Macha Allah, am na solo. Kon nag ñu dégg ko noonu, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Professeur, kon xam naa dañuy daal di dugg nag ci waxtaan wi, yonent Yàlla Shuaib. Macha Allahu taala, te comme ni nga ko waxee léegi, moom ak yonent Yàlla Moussa seen i histoire dafa xaw a jaxasoo. Dama lay bàyyi rek nga dugg ci waxtaan wi, waaye laataa loolu, gis nga réew mi tey ni mu yàqoo ci wàllu naxante bi, ci wàllu boddi wante ko bi, bañante bi, trianante bi, agression yi, ci wax ak ci jëf, lépp yaa ngi koy gis. Koo wóolu mu wor la. Kóllëre amatul, kenn wóolatul kenn. Bopp sa bopp la léegi. Te dafa mel ni loolu moo taxoon yonent Yàlla Shuayb Yàlla yónni ko ci xeetam.
Exactement, loo tax yonent Yàlla Shuayba Yàlla yónni ko. Shuayba dañuy wax ne kenn la ci ñeenti prophète arabe yi. Mais ku amoon éloquence la. Dañuy wax ne yonent bi nee na Shuayba mooy poète yonent yi, seen yonent yi mooy seen poète. Ndax éloquence bi nga xam ne amoon na ko ak communication bi nga xam ne Yàlla defaloon na ko yonent Yàlla Shuayba. Mu dëkkoon dëkk bi ñuy wax Madiana wala Haykati. Xam nga Madiana mooy moom mooy maamu Madinite yi, les Madinites. Les Madianites quoi. Madiana am ñu wax ñu nekkoon ci boori Jordanie. Am ñu koy dëkkal ci beneen barab, beneen barab sur la péninsule arabique en tout cas. Ci côté bi gën a jege Màkka tuuti.
Moussa, xam naa boo ñu may retour fii tuuti rek ci baaf bi dina baax, ñu dégg tuuti rek son bi, waaw.
Waaw. Barakallahu. Ñu nekkoon dëkk boo xam ne dañoo nekkoon ñu minorité bu ndaw, ñu dem ba Yàlla may leen ñu am ay doom, ba mujj gi ñu baree nekk mbooloo. Am ay doole, am richesse, waaye seen mbir yëpp fen la, wor, naxante, triandante, feccante, kóllante, tasante yaakaar ak agression. Yooyu lañ nekkee. Yàlla xëy ni kon jaadu na ma yónni ci ñoom yonent. Ki génnee kenn ci ñoom, def ci moom li may def ci moom, mu xamal leen dëgg ak njub, dëgg, dëgg ak njub.
Dëgg ak njub.
Waaw, jub, jubal,
jubbanti. Jub, jubal, jubbanti.
Kon doon loolu moo doon mission wu Shuayba. Jub, jubal, Jubbanti.
jubbanti. Jub, jubal, jubbanti.
Jub, jubal, jubbanti. Moo tax Yàlla ni nag wa ila madyana axaahum Shuayba xaala yaa xawmi ihbudoo laaha maa lakum min ilahin gayrahu.
Ndeysaan.
Toujours message bi du changé. Toujours yonent bu dikk rek, message bi ngay njëkk a indi, message bi ngay njëkk a indi. Alful kayla wal mizaana. Waaye régler leen seen balance yi. Balance boobu bu ko déggee rek, balance bi ñuy peser. Mooy lépp lu ñuy def yamul foofu.
D'accord.
Mooy lépp looy def, régler ko, def ko ci yoon. Bu ma jëflanteeg yow, naa jëflanteeg yow ci yoon. Bu ñu waxantee, xam nga tey jii mécanicien bi, maçon bi, tailleur bi, jaaykat bi, tôlier bi, peintre bi, ah.
tôlier bi, Chauffeur bi ak chauffeur bi.
Chauffeur bi.
Parce que même apprenti bi sax.
Waaw.
Parce que yëpp dafa am ay polémique.
Yëpp tey bare na ci daanaka Sénégal, na ma Yàlla baal, da nga naan kenn jubatu. Gis benn nit bu jub tey boo xam da ngay waxanteeg moom, nga koy liggéeyloo dara, waxi gor, am ci moom confiance, wóolu ko, yëkkati sa alal jox ko, mu respecté ko, defar ko normal, delloo la ko. Kooku buñ ko gisee, bu ko nit ñi gisee, dañuy jàpp ni kii dafa dof. Est-ce que dégg li ma la wax?
Wallaay.
Maanaam yàqu nañ, tordi à tel point que tordi nañ à tel point que ba egg foo xam ni ku jub dañ lay jàppee dof. Ku buy am confiance ci nit, yow boo nekkee da ngay am confiance, ñëw nit ki wax nga ni ko noo amul benn problème, wóolu ko, yëkkati sa alal jox ko, moom ci bopp day jàpp ni kii dof la, c'est un con.
Man de Alaaji, sama chantier bi, ci fondation ba dal bi, am naa ci lu mat fukki maçon, te benn bu ci ne dama lay fay xaalis. Ba mu mat, war a xaar nga jox ma sama caabi.
Mi ngi noonu.
10 maçon, fukk.
Billaahi, billaahi, xoolal ma loolu, xoolal ma loolu.
Yàlla mi ñu xam na ko.
Parce que mënuñu ko, maanaam pour ñoom loolu perte la. Maanaam tey jii nit ki ñëw liggéey loolu la, ngeen waxante, mu jox la xaalis, nga dem liggéeyal ko correctement, delloo ko ko, mu fay la. Pour ñoom loolu dañuy dem ba perte la. Xam nga tordi, lu tordi mooy loolu, mooy nit ko xam dafa dem ba foi am, pas-pasam, ngëmam, resam dafa wëlbatiku ba nga xam ne inverse lay jëlee. Maanaam pour moom fen, triandé, Naxaate, wër ndomba Biccoo mbaaco, wuruj, wor.
Ak wuruj.
Loolu mooy intelligence. Loolu jàppe muus. Day dem ba du bëggul alal judul jooju. Maanaam tey jii lu mu la mën a defal, loo ko mën a jox ci alal, bu la triandé wul du am xol du neex mi ko neex. Tey jii boo jëlee lu bare ci ay ouvrier ak liggéeykat yépp à tous les niveaux, li fekk triandé wu leen amuñu leen neex, duñ la wax mukk dëgg. Te xamul lu gën a garaaw, da ngay dem ci nit ndeysaan, mu liggéey loola, nga liggéeyloo ko. Maanaam tey nga jël sa oto jox ko mécanicien, panne bi, pièce bi ci panne 50 000 lay jar. Pièce bi panne ci oto bi 50 000 francs lay jar. Nga dikk ni ko pièce, mun la pièce bi moo ci yàqu, dañ koy jënd rek quoi. Nga ne ko lu mu jar, mun la 75 000. Nga jox ko 75 000. Xam nga comme truand la. Na nekk truand léegi, dem jënd pièce su 50 000, monté ko ci, def 25 000 ci poosam, xaar nga fay ko. Mais déedéet, 75 000 yi fasu ko ci yéenee def 50 000 yi. Day dem jënd benn bu occasion bu baaxul. Wala mu jël benn affaire am nu mu ko jéem a defaraate, xoos xoosal ko.
Billaahi.
Defaraat fii, collé fële, après mu jëm ko ca monté waat, mu ñab-ñabal ko, mu jag tuuti quoi, mun la demal.
Nga daw 3 fan mu kenn nga ñëwaat.
Nga dem 3 fan mu yàqu, mu ñëwaat, parce que te pourtant il pense que il est malin, dafa muus. Moom li mu jàpp mooy moom dafa muus, fekk muusul, dafa nekk workat. Xam nga dañuy jaawatle un truand ak workat. Dafa am loo xam ne du truand. Sénégal mu fi gën a bare loolu, du truand kat, kooku du truand, workat la. Truand mooy kan? Truand mooy ki nga xam ne da nga ko jox mu defal la li nga bëgg, mais am na nu mu def ba am ci lu mu ci am, mais terewul sa yëf defaral na la ko normal. Loolu mooy un truand.
Kooku mooy truand.
Kooku mooy truand. Maanaam tey jii yow da nga maa jox 3000 ni ma la dama jënd ba ñetti saakuy buy Cees. Damay jël exemple boobu tout le temps. Ma dem saaku buy bu ne ma jënd ñetti saakuy buy, ñëw ba Pout, ma jaay ko fa 7000 7000, delluwaat Cees.
Lee.
Nga woo ma, man la non sa waay, maa ngi nii marché bi, gars yi dañoo xam retard quoi, moo tax, c'est-à-dire camion bi dafa tardé, dafa crevé, moo tax indeegul buy bi.
Fekk jënd naa ba wàññi ko.
Ba ñëw jaay ko. Ma jëndaat yeneen ñetti saaku, dem Pout, jaayaat ko 7000 francs, dellu si waat Thiès. Léegi mu fanaan, maanaam tardé naa la benn jour. Donc li may def mooy am na retard benn jour wala 2 jours, parce que dama la ko waroon livrer tey, mais def na 2 jours pour ma livrer, parce que dama bëggoon liggéey naa ci diggante bi. Léegi nag ma soog a dem jënd ñetti saaku buy yu baax yu correct, indil la ko nag, jox la. Ni nga ni la non, c'est que camion bi moo paanoon, pneu bi moo tojoon, chauffeur bi moo jaaroon fële, moo tax quoi.
Léegi man sama 3000 yow jot nga cee liggéey yow.
Liggéey naa ci.
Tey yëguma ko man.
Ba pare nag te yëgoo Ba pare tardé la 3 fan, mais terewul jox naa la buy bu baax, jox naa la sa ñetti saakuy buy normal.
Ba pare tardé ma.
Kooku mooy truand. Est-ce que comprendre nga?
Sénégal xam ne wuñ truand.
Voilà, mais ki nga jox 3000 ñu ko jënd ba ñetti saaku, moom mu yóbbu 3000 naa la non, c'est-à-dire fii la pël yi jaaroon ak fii la chinois yi génne woon. Kooku workat la, kooku dafa dof. Kooku li mu def noonu ñëpp ko xam ni loolu du truand di.
Ah, dëgg dëgg.
Loolu wor la rek. Loolu amul muus, amul xel. Loolu golo sax am na intelligence.
Wax dëgg yàlla.
Nga jox ma rek ma këf dem ak moom di la fen. Bis bu nekk ma la non, c'est que c'est-à-dire non, boo gisee maa ngi ñëw ma gars yi, waa ji woon na ma démb, non ginnaaw suba ma indil la ko, non mercredi la fi ñëw, c'est-à-dire waa ji boo gisee ma ñëw démb. Xam nga man dañ maa triandé triandé, dama ko miis.
Wallaay ndeysaan.
Man ñu may triandé dama ko sax miis, maanaam garaawul, ma bàyyi mu jàll, nañ dem rek, amul problème, parce que xam naa ni fii perdre sa temps dafay nekk dina wax a wax a wax a wax. Pour ñoom lépp dañu ko teg ci wax ju bare nag. La majeure partie dañuy defee ne muus gi mooy waxal rek ba wër waa ji, waxal di wax di wax ba wër ko. Te da ngay wax a wax ba wër waa ji, waa ji noppi di la xool, mais xam na ni truand nga, mais du fa nekk di la tontu, da lay bàyyi rek dem ci biir. Nga jàpp ni da ngaa yeewu, da nga ko nax, te wallaahi xam na li nga def lépp.
Wallaay.
Te da lay yàqal, du la jariñ, da lay xañ, du la may, da lay lor, dina àq dina la ci topp bu lay gàllankoor. Di nga ci loru ba pare, dina la yàqal client boo dul xam, parce que nit kooku ñëw ci yow. Dama mas a jox sama benn mécanicien sama oto. Ma ne problème boîte laa amoon. Mu ñëw, mu ne ma non, 100 000 francs mooy defar boîte bi. Ma yëkkati 100 000 jox dem. Ñu dem ba saa ma gis mu wàccee moteur bi ak boîte bi. Ma ne quoi, man dama defoon sax boîte bi rek mooy wàcc. Mu ne ma non, ñaari pay wàcc quoi. Ma ne ko man moteur bi sax dafa commencé woon di sonn, dama ko bëggoon segmenté waale benn yoon. Mu ne ma allez-y. Ma ne ko léegi lu ñuy jël? Mu ne ma yi ñuy jënd yëpp, segment yi, coussinet yi, nangam nangam, lépp dafay nekk 100 000 francs environ, matu ko quoi, mais li ma environ 100 000. Ma jox ko 100 000 encore, muy 200 000. Waa ji di ma tey suba ngoon, defe naa ne 2 at xanaa war na ko faa def ca garage ba oto bi.
Illa.
Tey suba ngoon, lundi bu saag, mu ne ma non, il faut 50 000 parce que vilebrequin bi nangam. Ma jox ko 50 000. Il faut 30 000, damay jënd pétrole. Ma jox ko 30 000. Bu ñu ñëwaat, mu ne ma 30 000, damay jënd essence. Ma jox ko mu jënd ko. Fàtte na ko quoi. Bu chaque jour bu ñëwee mu laaj ma 30 000 pour jënd essence, pour raxas bagage yi, ma jox ko mu lekk ko, mais fàtte na ko, dafa ay yoon yoon.
Mu ne fàtte ne joxoon nga ko 30 000.
Xamutu ko. Waaw, xam nga client parfois du téye lépp yi muy def yëpp, parce que yi mu koy def day bare.
Waaw,
da koy échappé quoi. Ma jox ko rek di ko xool rek. Ma ne man kii naa ko topp jusqu'au bout ba xam quoi dina dem ba si yàgg yaramam daw, mu ne non, waa ji vraiment li ma ko def yëpp, xaaral ma defaral ko otoom. Boobu man loolu laay xaar ji njaga.
Ci moom.
Dama bëgg a jàngat ba xam est-ce que réellement kii dina egg foofu à la fin.
Billaahi, waa ji li ma ko jox man ci xaalis, man xam naa ne ëpp na 500 000. Ba pare oto bi fu mu gaare, ñu demoon di pièces yu baax yëpp jaay ko. Xam nga oto bi nu ñu ko mujjee?
Ferraille.
Dañoo woo ci ferraille. Wallaahi noonu lañ ko mujjee, dañu ko jaay ferraille.
Ci di gàddu na sax.
Mujj dama ko mujj jàll ci kayit, gars yi jënd ñu soxla kayit yi, ñu jaay leen ko, ñu daggat oto bi sànni, jël kayit yi dem seen yoon, mu jeex. Oto boobu noonu laa ci toll. Dañuy uti leneen. Ginnaaw gis naa ñu koy yóbbu ay police ak yu kenn xamul, ay yeneen nit yu mu koy def.
Ko kay fu mu dem.
Ñooñu duñ ko bàyyi.
Moom police si gën a yomb.
Muy baagante police ak yooyu. Dem ma defe ne sax da nga kaa def dara, man leen def dara, Yàlla tere. Ay sagare oto yi dina tax man may def nit dara.
Moom moo def boppam.
Waaw, moom kay moo def boppam.
Moo def boppam.
Xalaatuma ko sax. Maa pour wax la ni la nit ñi dañu feebar. Jikko bu pourri la boo xam ne dafay ronger nit, da lay lekk yow, da lay consommer. Léegi yow nit ki ngay liggéeyal noonu, mën na nekk mi ngi am intention, am yéene non sa waay xam naa ne marché ba ma am ci lii, boo defu naa ko dinaa ko booleeg diw muy jënd ay oto di ko jox muy jaay quoi, wala maçon bi kii après xam naa ne chantier yi sama sœur bi ak sama frère bi dinaa ko jox chantier yi mu liggéey ko. Yow loolu sa xel nga ko wax, waxoo ko quoi. Mais ni mu jëflantee tax yow nga bàyyi.
Mu yàqal ko lu bëri.
Mu yàqal te du ko yëg. Te du ko yëg, s'il te plaît. Maanaam dafay yàqal boppam te du ko yëg. Wallaahi nit kii dikk ci yow, yaa ngi koy liggéeyal, mi ngi am ay idée ni kii dinaa ko booleeg diw, danaa ko booleeg diw, danaa ko booleeg diw, te loolu nga cay am dafay barkaal te day mujj bare te daf lay jural lu bare bare.
Wallaahi.
Da gis nit koo xam ne ci yooyu la dem ba mujj gi lu ne mu am ko. Parce que dañuy am ci yow confiance. Nga trahir la confiance. Kii def loolu deful lu dul dafa trahir, dafa wor, dafa fecc kóllëre, confiance bu nit ki am ci yow, naxu ko. Dafa am ci yow confiance rek, wóolu la. Nga dikk rek ni ko jox ma 100 000 francs nangam, 200 000 moo koy defar, jox ma 200 000, mu yëkkati 200 000 rek jox la sans chercher à comprendre, dem ñibbi bàyyi la. Dafa am ci yow confiance. Nga wor ko, nga trahir confiance bi mu am ci yow, nga fecc kóllëre gi mu am ci yow, dem nax ko, njaaba njaleel ko, jox ko yëfam. Mu dawal quelques jours, affaire bi panne, mais yàqal ko leneen. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Non seulement li ko defoon mu panne, mais daf koy yàqal leneen, mën na am sérieux problème yoo xam ne oto mën na ci yàqu-yàqu bu sérieux à cause de benn somme xaalis bu ndaw bu dérisoire boo ko bëgg a sàcc. Jikko yi gën a feebar ci àddina, jikko yi gën a nëb, yi gën a mën a pourrir ab société mooy loolu. Moo tax jàpp naa ne loolu justice wala ci jël très au sérieux, jaay këru jàmbur, jaay suufu jàmbur.
Billaahi.
Damaa mës a gis benn jigéen boo xam ne dafa dang-dangi, jaaykatu jën la, yor njaboot gu sew, boroom këram dundatul.
Billaahi.
Jaaykatu jën, mu takk ndiggam luwe ci pañe jënam boobu muy jënd di jaay, ci lay dundal doom yi, di ca fay luyaas, di ci jéem a ut kër.
Ndeysaan.
Di dajale ay at, ay at, muy dajale di dajale ba jënd benn sagoor terrain ci ginnaaw boori kunun. Côté yooyu ca ginnaaw.
Jege na ma de.
Waaw. Mu jënd ah.
Ma ne jege na ma de.
Waaw, côté yooyu. Fa la jënd benn terrain. Ndeysaan, am yi am espoir, gën a am force di liggéey. Lu mat daanaka 20 ans ci dundam, muy taqale di pour fortaatu ay ñeent fukkam ak téeméeram.
Pour ñaari néeg yu mu fa def rek, ndeysaan.
Pour ñaari néeg yu mu fa def. Di fortaatu bu am as somme, ñu birigal ko mu teg fa, dawaat boole ko yor njaboot gi di liggéey coono bu metti boobu. 5 heures du matin lay jóg di dar dar yi ba ngoon jot. Mu dem di tabax, di tabax ba tabax bi jóg. Ba mu raase bay commencé di dale, di am espoir ni ay waay, léegi ma am ay néeg, dugg nag noppal sama yaram bi. Sama coono bu metti bu nekkee ma wàññi ko, tëdd nelaw, bàyyi fay luyaas. Mu xëy benn bis ay ndaraan ñëw raser kër gi, drrrr, ni ko fii terrain jàmbur la, war ko jaay. Ki ko jaay nekk xam na ne fii du moomu ko quoi.
Oh.
Mu jaay ko. Ndaw si daf ne daal suuf xam. Maanaam kooku bu jógee mënutul am force dem di reprendre di commencer waat di liggéey.
Billaahi, billaahi.
Kooku léegi xam nga lan lay def léegi? Kooku ay misère ak stress moo koy jàpp ba rey ko.
Billaahi.
Mënutul, dootul amati doole pour jóg dem di liggéey waat. C'est mënutu ko parce que énergie bi yëpp la ko ci def.
Billaahi. So të të të.
Nga gis genn nit ko xam ne am na capacité wu capable jaay ko loo xam ne xam na ni baaxul, da koy ñàkk. Après yow nga encaissé 5 millions mi ko jaayee, dem lekk ko mu jeex, nga dem toog bàyyi ko mu xëy nag di taxawaalu ak njabootam, du xamul fu mu jëm. Kooku dof lay def après.
Billaahi.
Pour wala nit kooku ni mu feebare li ngay def doomu aadama, te nit ñi duñ ci bàyyi xel. Ni ngay def, ni ngay dañ koy def rek dem jàpp ni yow da ngaa yeewu. Man damaa jàpp ni nit ki boo demoon bay triandé, triandeel ko am xaalis quoi, koo xam ne boo ko triandé, li nga koy triandé du ko wàññi dara. Comme da ngaa feebar yow bay triandé laa wax, ki feebar bay triandé ba ñàkk bopp ba ne moom day triand, d'accord, mais yow demal nga triand ko am dara.
Wax dëgg Yàlla.
Mais yow fekk ko xam ne li mu dajale lii la dajale 10 ans, lii la dajale pour yebal ko, mais nga ne ko tellit wàcc ko fu mu dem yoon.
Ku yelwaan di dund rek nga.
Ku yelwaan di dundee.
Ndeysaan.
Demal nga triandé koo xam ni soo ko triandé, su ma demee triandé Makhtar Ndiaye 1 million, du ko teree dund.
Yàlla na ko nangu.
Ah, moom kay bu ma baalu du tere mu dund, du tere dana dund, xiif du ko rey.
Waaw, day waaw, dëgg la.
Waaye ma jama faal boo ko triandé 2000 francs, mu am problème mu dépasse suba.
Mu yendoo koo jooy.
Mu yendoo koo jooy, nga ne ko gànget, yenu ko dem sa yoon. Mais quand même.
Lekk nga direct, yëgoo ko de.
Non, weesu na loolu. Donc loolu na ci nit ñi bàyyi xel, ku nekk jéem a defaraat sa bopp ci loolu.
Wallaay.
Ku nekk jéem a defaraat sa bopp ci loolu, ku nekk jéem a bàyyi xel loolu. Mën ngay liggéey di am wërsëg te doo triande kenn. Li nga waxanteeg nit ki nga respecté ko, liggéey correctement, looy def rek mu nekk li ngay wax, li ngay wax mu nekk li ngay def. Loolu compliqué wul.
Déedéet.
Te dara dëgg am te mën na la dikkal wërsëg boo xam da lay bett, doo ko foog. Parce que ñi ngay liggéey, kenn xëy rek indi la marché bu rëy.
Wallaay, te doo ko yëg sax.
Moo tax nag Shuayba, Yàlla ni ko kon demal nga wax sa waa dëkk ñu bàyyi seen melokaan yi ñu nekkee. Bi mu dikkee waar leen moom Shuayba, nekk fa guddeeg bëccëg, bàyyi leen seen triande gi, bàyyi leen seen wax lu dul dëgg gi, bàyyi leen seen agression yi, bàyyi leen seen worante yi, bàyyi leen seen feccante kóllëre yi, ku la jox, ku la dénk xaalis nga jël ko dootoo ko delloo. Ñu sax ci loolu rek. Ñoom ñu tontu ko ni ko waa Shuayba, man ndax yow da ngaa sa julli gii te ba pare mu leen tamit bàyyi leen tamit seen xërëm yi ngeen di jaamu, seen yàlla yi ngeen di jaamu. Ñu ne ko man ndax yow Shuayba, sa julli gi dafa def ci yow nga bëgg ñoo bàyyiloo li nga xamante ni si sunu maam yi moom lañ daan jaamu? Man ndax yow da ngaa nekk ki nga xam ni yaay ki sell te baax, yow yaay ki tabe, moo tax ngay def li ngay def ni? Ndax yow da ngaa jàpp ni yow yaay ki yeewu, yow yaay ki baax, yaay ki tabe? Shuayba ni leen déedéet, man kay du loolu, waaye Yàlla mooy ki nga xam ni yéen kat dikke na leen kéemtaan, aaya, tegtal yu leer yu tukkee ci seen borom. Dikkal na leen te yii ay kéemtaan, ay tegtal, ay aaya yu jóge ci seen borom pour ngeen bàyyi caaxaan, dem jaamu ji Yàlla, bàyyi worante, bàyyi defante lu ñaaw. Waa dëkkam sax ci loolu. Moom Shuayba ci noonu la dund. Yàlla daf ko joxoon yat wa yonent Yàlla Muusaa yo, astafurlaa, yot wa maam Aadama génne woon ba muy ñëw àjjana, moom yoroon. Dañuy Shuayba moo ko doon.
Moo ko doon ci moom.
Moo ko doon ci moom. Xam nga yonent Yàlla Muusaa bi mu rëccee Madiana, ci kër Shuayba la ñëw. Shuayba dafa amoon ñaari doom yu jigéen kese, amul doom, amul góor, te dëkk ay sàmmkat lañ. Xam nga waa àll ba da ngay dégg ñu ni la ay sàmm la ñu am, ñu ne benn àll la bu fa nekkoon boo xam ne kenn ñi mu foon sàmm. Moo tax ñu leen di wax ñooñu àll ba, wala boog ay kaw-kaw lañu, wala ñii ni ñëw ñaari dëkk la, Madiana ak Xaykati.
Asxaabul aykat.
Asxaabul xaykat boobu dañu ne aw ab village la, ay village wala ay kaw-kaw lañ. Am ñu ne déedéet, ab àll la, parce que day firi àll. Ab àll la boo xam ne dañ fa daan sàmm. Benn dëkk la. Ñi ne déedéet, benn dëkk la, mooy Madiana ba tey. Ñi ne Madiana mooy ville ba, foofu mooy àll ba. Mais yoon si ay yoon si Yàlla Suayba nag fa la dëkkoon. Moo tax bi yonent Yàlla Moussa ñëwee ci moom. Xam nga yonent Yàlla Moussa bi mu rëccee Égypte,
Madiana la ñëw.
Daw 3 fan ci àll bi yoo xam ne lekkut, naanul. Ak seeg coonaam, ñëw ba jub dugg dëkk bi, yab ci teen yi, mu dem tëdd ci genn keroog garab fële di noppalu tuuti. Moom Moussa. Mu gis gaa yi tiim benn teen, mbooloom yëpp war jur gi wër leen, ñuy wëgg di wëgg, ku ne wëgg di tànq di sotti di jox jur gi ñuy naan. Waaye mu am beneen teen bu ubbee na le boo xam ne moom kenn laalu ko. Mu gis nag ñaari xale yu jigéen yu taxaw na le, yor seenu jur, écarté wu. Moussa ni leen: "Waaw yéen, xanaa da ngeen dul wëgg?" Ñu ne ko: "Ñun kat suñu bàyyi moo wax bu ñu jaxasoo xale yu góor yi, dañu xaar ba ñu wëgg ba pare ñu soog a wëgg, te bu ñu defee li ci des mu ëpp dañuy fekk teen bi daanaka mu jeex, dañuy am problème." Moussa ni leen: "Xanaa da ngeen a mënut a dem ci teen bële?" Ñu ni ko: "Teen bi kat nangami ponkal ñoo mën a tijji kubéer gi ñu ko ubbee, ndax teen boobu duñ ko ub." Moussa ni leen: "Ndax su ma leen ko ubbilee di ngeen root?" Ñu ne ko: "Waaw waaw, ba ñu ko ubbilee kay ñun ñu kii jur gi."
Ñu wëgg jur.
Ñu wëgg jur gi. Moussa ñëw ni jàgget kubéer gi moom kese, teg ko na le.
Doole yonent.
Doole yonent la.
Bokk tak suñuy doole.
Xam Moussa dafa amoon kattan. Moo tax Yàlla yonent bi daf ni gis naa yonent Yàlla Moussa amul benn graisse, dafa musclé woon, am wow koŋ. Yonent Yàlla Moussa boo gisee noonu kanam gi refroigné wu, mooy borom kanam gu diis. Xam nga léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ne da ngay xool ni ay waa ji xam naan ko soxor la. Loolu lay am.
Day waaw, day ñàng.
Waaw, kanam gi mooy diis quoi. Loolu la wax naan diw kanam gi dafa diis. Da nga koy xool rek jàpp ni kii ku soxor la, ndax kanam gi mooy mel noonu. Waaye bu ngeen jëflante nga gis ni laay ndekk ni kii kay moo gën ci àddina bi ndeysaan, nga fekk ni ku lewet la, ku baax ndeysaan, mais kanam gi moo diis. Yonent Yàlla Moussa nag kanam gi noonu la meloon, dafa nekkoon kanam gu xaw a diis, mais ndekete ku baax a baax la ndeysaan. Mu ni leen, mu tijjil leen ko, ñu daal di wëgg. Bi ñu wëggee seen jur ba noppi, ñu ñibbi seen kër. Seen baay Shuayb ba ni: "Waaw yéen, tey teel ngeen a dikk di." Ñu ni ko: "Ñun kay baay, te dañoo am xéewal gu ñu am."
Ndeysaan.
Ñu ni ko: "Xéewal gi lan la?" Ñu leen ñu ko mun leen ñu daal benn waay daal, benn xale bu góor daal moo ñu tijjil teen ba ñu root. Kooku de bàyyi ni mu baaxee, kooku daal bàyyi dama da nga ko waroon jàpp surga.
Est-ce que
Gis nga Mu ne doom yi, dem leen ngeen woowali ma ko. Xale ba dikk ba jub yonent Yàlla Moussa, fekk fi mu tëdd, ni ko ee mu xam ko wuyul sam papa, daal ni wëruñu wan ko ginnaaw. Moussa jóg topp ko. Te Moussa bi mu tëddee foofu nee na: Yàlla, man de boo ma fi joxoon as xéewal, soxla naa ko de. Ndeysaan, ñaan na loolu ci xol bi quoi, parce que boobu sonn na, xiif na, mar na. Mu ne: Yàlla, man de boo ma fi jëndiloon as xéewal, soxla naa ko.
Ndeysaan.
Léegi nag xale bu jigéen bi dikk ni ko: kaay wuyu sama baay.
Ñu ko kon ñaan gi nangu na.
Moussa jóg topp ko, ndaw si jiitu ko, léeg-léeg sër yi xaw a naaw. Moussa ni ko: bàyyil ma jiitu la. Ni ko: léegi yow foral ay xeer fu ma war a jàdd, sànnil ma jàdd fa. Bu ñuy dox ni Moussa bu ñu war a jàdd, ndaw si sànni xeer côté bi, Moussa jàdd. Moussa ni nii mu jàdd ba ci bu kër gi, ba ci buntu kër gi, mu sànni ci biir kër gi. Moussa xam ni fii la, daal di dugg ni asalaamaaleykum, fekk fa Suayba.
Ndeysaan.
Mu ni ko: doom, exil. Mu ñëw, mu toog. Góor gi dem génnee cere ak meew, ñëw jox yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa ni ko: suur naa.
Ah, mu waay, te mënoon ñaan xéewal.
Waaw, parce que dafa jàpp ni góor gi da koy fay ndax li mu leen rootal. Gis nga, te moom ngir Yàlla tax moo tax mu def. Moom ngir Yàlla tax mu def. Moo tax Xudar boo ko waxee, Moussa jommi.
Ah, Xudar wax na ko ko.
Waaw, xam nga Xudar ba ñu àndee, xam nga dinañ ñëw ci Xudar après. Xam nga bis bu ñu ci egsee. Paramètre boobu rek laa lay wax quoi. Xudar, Moussa def ni Xudar: yii yëpp nga def de, bu la neexoon nga laaj pay. Mooy bi mu defee loolu, bi mu jubbantee miir ba nët kii ba rey xale ba, yooyu yëpp mu def ko pour sauver leen. Moussa ni ko: yow Xudar, bu la neexoon lii nga laaj ci pay, li nga fi def yëpp.
Ndax ñu am lu ñu lekk.
Ndax ñu am lu ñu lekk. Xudar ni ko: Moussa, xanaa da ngaa def ni yaa ma gën? Keroog ba nga demee Madiana ba la góor gi joxee cere ak meew, da ngaa lànk parce que da ngaa jàpp ni da lay fay. Moussa jommi nag.
Boobu koy jëmm jot la.
Li koy ku xamee loolu ci àdduna.
Est-ce que
Ndeysaan, góor gi jox ko cere ak meew. Moussa ni ko: suur na. Góor gi ni ko: doom, fayuma la, lii teraanga la, ñun bu ñu amee gan dañ ko koy jox cere ak meew. Moussa soog a jël cere ak meew ma fas ci ba sant Yàlla. Ndeysaan.
Est-ce que
Daal di toog. Góor gi ni ko: doom, ndax doo toog nga sàmmal ma 9 at, ma may la kenn ci sama doom yi, bu la neexee nga complété ko mu doon 10 at.
Ndeysaan.
Kuy ut foo fanaan ak ku bëgg ku la wéttali.
Tëjal buntu bi doon taxale.
Tëjal buntu bi doon jàmm.
Déedéet.
Moussa daa daw di ut si fu mu fanaan, fu mu rëccee. Shuayba mi ngi soxla xale bu góor bu ko mën a taxawu ci boppam ak juróom ak njabootam.
Du Waxaale du yàgg.
Daje. Ma ngoog, Moussa ni ko: d'accord, fasaasa yow da ngay ñëw pour nëbbutu si, am nga léegi prétexte boo mën a toogee.
Waaw waaw.
Moussa ni ko d'accord, daal di jël ku di commencé di sàmm. Léegi nag dafa amoon ci dëkk ba, ci àll boobu ñuy wax, benn partie boo xam ne ci àll bi kenn du fa sàmm ndax ay gaynde fa nekk. Gaynde gu garaaw moo fa nekk, ku fa dugg gaynde gi fàdd la, fàdd jur gi. Bi mu ñëwee, Shuayba di ko jox yat yi, yëkkati benn yat jox ko, yat woowu muy nga xam ne moom la doonoo ci Aadama. Daanu ñëw mel ne lu dal ci kaw Moussa. Shuayba récupéré ko, wéeraat ko, jëli beneen yat, yat wala rëccaat, daanuwaat ci kaw Moussa.
Kon boobu la.
Shuayba wéeraat ko, dem di jëlaat beneen yat, rëccaat, daanuwaat ci kaw Moussa. Shuayba comprendre ni kon kii dañ ko war a jox yat bi. Mu jox ko Moussa yat wa, moo yatu Moussa woowu mu yor. Foofu la ko jëlee ci Shuayba. Moussa yat woowu la yor di ko sàmmee, dem ci àll boobu ñu xam ne gaynde gaa fa ne, dugg fa ak jur gi. Bi mu demee, gaynde ga génn, Moussa dem song gaynde gi, fëgg ko yat wi, mu sedd guy.
Waay.
Yat wi la ko dóor, mu mel ni ab kënu lañ ko dóor. Gaynde gi sedd guy. Moussa di fa sàmm jur gi di duuf, ñëpp jaaxle. Waaw, Moussa benn Moussa ñëw ñibbiseeg wékk ko gaynde gi sa waay.
Waaw góor waay.
Indaale kadaaro gaynde ni ko suuf bëcc. Dëkk bi yëpp ne laa illa, ñëpp jël seenu jur jox Moussa ni ko sàmmal ma. Dëkk bi yëpp kenn ku nekk jox sa Moussa sa jur léegi, parce que moom ñeme naa dugg ci àll bu garaaw.
Wallaay wallaay.
Ni ko léegi dema sàmmaaleel. Moussa léegi di sàmmal waa dëkk bi yëpp. Laa dëkk bi daal ne léegi nu ñu koy fayee nag? Ñu ne léegi li ñuy def mooy at mii lu judd di góor Moussa moo moom, lu judd di jigéen ñun ñoo moom. La judd lépp ci ay mbote di góor, Moussa am mbote yu góor yu baree baree bare. Ñu ne déwén nag lu judd di jigéen la Moussa moom, la judd lépp di jigéen.
Ñu joxaat Moussa.
Ñu joxaat Moussa mu am gétt. Noonu la fa nekkee moom yonent Yàlla Moussa ba def fa 10 ans.
Kon loolu waral bi muy delluwaat mu jiital ak gétt.
Mu jiital ak gétt. Moo tax bi muy dellu mu yor géttu xar.
D'accord.
Ak njabootam ànd ak ñoom. Bi mu dellu si, góor gi la ni ko woon dama lay may ci sama ñaari doom yi kenn. Boobu Shuayba mi ngi am ñaari doom yu jigéen, kenn ki mi ngi tudd Dayya, Kenn ki tudd Saforia.
Est-ce que Daya Saforia.
Daya ak Saforia mooy ñaari doomu Shuayba yu jigéen ya. Mu ni ko doom, kon may naa la Daya. Moussa ni ko man Saforia laa préféré.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara, xamuñu lu tax. Xaw ma lu tax. Ku nekk am nga sa raison yi bopp yoo xam ne moo tax mu choisir Saforia. Góor gi ni ko kon amul problème, jëlal Saforia, ñu may ko rakk ja. Moom la Moussa àndal. Am ak moom njaboot ba ñibbiseem jot nag, mu xëy nag ni day dellu léegi ñibbi si Égypte ga mu jóge woon ginnaaw 10 ans. Xanaa ginnaaw 10 ans boo ko defee ci àll bi, defe naa ni boo sàccee ci réew mi nga daw beneen réew toog fa 10 ans.
Boo ñëwee da ngay valable.
Boo ñëwee da ngay valable. Xëy na looloo tax Moussa def 10 ans. Xaw ma ba xam gars yi foofu lañ jëlee 10 ans yi.
Doy na waar de.
Xaw ma nu mu demee noonu.
Doy na waar de.
Waaye lu yéeme la.
Xam nga ma sax loolu def moo ci attention ci loolu.
Waaye xaw ma lu tax nag, gis naa daal.
Tombé na de.
Waaw, noonu nag la Moussa def ndeysaan, daal di retourner nag ànd ak ñoom ñibbi. Suayba moomu nag fa la nekk. Moo tax nag bi mu demee ba son moom Suayba waaraate guddi, waaraate bëccëg, naxtaan comme ni yonent yëpp di def, ñu lànk ni kétt kéttéeram, mënuñu sa dara. Suayba dikk ni Yàlla àtteel sama digganteeg ñii, àtteel sama digganteeg ñii, parce que j'en ai marre. Xam nga yonent yi léeg-léeg ñu egg foofu ndeysaan, egg ci àllu Yàlla.
Defal Defal la soob.
tranchel mu jeex. Waaw, tranchel, parce que da ngay maar. Xam nga tey jii bare na koo xam ne bu ko Yàlla yónni woon ci ñun nit ñi fii, ñi Sénégalais yi. Sénégal moom ku fi Yàlla yónni woon 3 fan lay def rey ñëpp. Kooku moom c'est sûr et certain.
Dëgg la.
3 fan ku fi Yàlla yónni woon def la yonent, 3 jours ngay wax, gars yi nanguwuñu laa déglu, ñu saaga la, nga xëy rey ñëpp.
Massacre ñëpp, maa la ko wax de.
Te yonent yi dañ daan génn di wax ñu di leen saaga te duñu leen mere, duñu leen ñaanal lu bon. Dañuy génn di wax ñu di leen saaga, di leen wax wax ju ñaaw, di leen bëmax ko dóor, te du ñu yéene ñooño lu bon. Du ñu leen wax wax ju ñaaw, du ñu leen mere. Waaye tey jii bu doon Sénégalais nga yónni Sénégal ni ko waaraateel, 3 fan dong laa la mën a tenir. Waaraate am ñu génn tàggal ko ay saaga, waaye yow sa nangam taan, mu xëy ni Yàlla reyal ñëpp.
Ñëpp de, maa la ko wax de.
Alors que da ngaa war a man muñ ñi lay saaga. Loolu mooy kattan, loolu mooy mbaax, loolu mooy force. Supporter ñi lay lor te doo leen jéppi, doo leen yéene, nga di leen yéene lu baax. Ñi lay saaga di la agressé, nga di leen yéene lu njekk ak teraanga.
Sëñ Alioune Guèye bi mu tàgg sa maam Sidi Hadj Malick dafa ne awnun lil ahibba.
Wallaahi.
Xusadi dafa ne ni muy mayee ki ko sopp.
Noonu lay bañ.
noonu lay mayee ki ko Ki ko bañ.
Xàmmeewu leen.
Waaw, awnun li ahibba wa xusadi.
Xàmmeewu leen. Moo laa Cheikh El Hadji Abdou Aziz loolu wax.
Wallaay.
Li fekk munoo fat ci sa xol, ci mbaax ki la fekk ci biir néeg jox la 100 000 ak ki la tëgg mbéj ci digg mbooloo, boo leen munta yemale kopt sa xol, doo nit.
Wallaay doo nit, wallaay wallaay.
Loolu mën nga ko yow.
Wallaay, kenn man mënuma ko.
Ki la be fekk ci néeg may la 100 000 ak ki la fekk ci mbooloo tëgg la mbéj, nga yemale leen ci sa xol, doo am ci moom benn pepp xen. Jàpp ni lii mu ma def moo gën ci man, mbéj mii mu ma def xëy na damaa def bàkkaar boo xam ne lii moo koy teggi. Kon yow ba ngay mujj gis nga ni mu xalaate.
Wallaay.
Da ngay mujj yow di ko ñaanal sax, alhamdulilah, yow di jërëjëf, yow mi nga xam yaa ma teggil bàkkaar ba.
Wallaay wallaay.
Lépp mi ngi dépendre ci sa perception ci mbir yi. Moo tax nag sooy ba Yàlla xëy nag indi fa benn tremblement de terre, suuf sa yëngu, xeer yi wàcc seen kaw, parce que xur wi ñu dëkkoon, xam na c'est dommage, parfois dinaa bëgg ñuy def ay illustration, parce que boo toppee ci vestiges yi, boo demee archéologie, di nga gis sites yi nga xam ne ñoom fa lañ dëkkoon, nitu Shuayba ya. Donc dañu dëkkoon ci benn ravin en quelque sorte, yoo xamante ni si bi Yàlla yëngalee suuf sa, lu bare ci ñoom ci lañ dee, yéefar yëpp ñu weddi woon alkaanda dikkal leen. Shuayba noonu la ko Yàlla musale mu mucc, xaaj njaga, ba sax ci dundam ba màggat ca ba xëy génn àddina moom yonent Yàlla Shuayba. Kon donc foofu lañ ci yem ci Shuayba, incha allahu. Bu ko defee prochaine fois nag ñëw tàmbali nag waaju neex ji mu yonent Yàlla Moussa.
Wallaay ndeysaan, moom histoire am dafa neex, xaaj Madiama. Am na solo. Kon xam naa ni dañuy rek gërëm mbokk yi nekkoon ci YouTube bi ak ñi nekk ci TikTok bi di ñu topp ci plateforme yi. Ñu sant leen bu baax a baax a baax a baax, ndax amuñu seen fay. Xam naa li nga wax léegi ci bay ubbi nii, dana jar na benn bis nga ñëw toog di nuyu gars yi, ndax wax dëgg Yàlla dañ lay topp tellement yow man sax damay mujj jaaxal benn instant. Macha Allah, waaye pour wala ne dañoo bëgg xam-xam, nit ñi dañoo bëgg xam-xam, bëgg lu baax itam. Waaw, dañoo bëgg xam-xam, bëgg lu baax. Manqué ku leen ko wax. Kon bu ñu gisee ku leen di gindi ci mbaax, foo jaar ñu dugal leen ci seen biir xol. Macha Allah, loolu moo am. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, gërëm leen, jaajëfal leen ñi nekk ci diaspora bi ñëpp, Amérique, ñi nekk Europe, Ñëpp rek ñu gërëm leen, sant leen bu baax a baax a baax, jox leen dig daje incha Allahu taala beneen alxames ci beneen Alkawnu. Kon jeudi bii di ñëw incha Allah ñu ngi waxtaan yonent Yàlla Moussa, ci moom lu ñuy dugg, donte xaw na jaxasoo mook yonent Yàlla Shuayb incha Allah. Jaajëfal la baax baax professeur, sant la baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah Hadj Ndiaga. Kon bu ko defee ñu ngi nuyu téléspectateurs yëpp ñi si YouTube bi, commentaires yi, questions yi damaa bëgg nga koy jël vraiment ci ñi nga xam ñooy commenter.
Incha Allah.
Parce que ñooñu seen i question moo gën a nekk priorité. Bu ko defee ñu ciy laaj, ñuy jëm a échanger ak ñoom ci loolu. Ala kulli xaal di remercier ñi nga xam ñuy suivre ak équipe technique bi nga xam ne vraiment ñooy ànd ak ñoom chaque jour nekk ñu nekk si ginnaaw di kii ñoom Pombiteer. Pombiteer xam nga jàmbaar.
Moussa Pombiteer, waaw, Moussa jàmbaar la.
Moussa Pombiteer dafa bëgg pombiteer, moo tax ñu tuddee ko Pombiteer.
Wallaay.
Ak ñi mu ci àndal ñëpp ci wàllu liggéey bi, baarakallahu. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan, di ñaan aussi kilifa gi, borom kër gi, Hadji Makhtar, di nuyu aussi directeur Diop ak ku mel ni Cécile.
Cécile, maam.
Cécile ma Cécile, waaw, moom mi ngi noonu rek, moom it jàmbaar la, ñi mu àndal ñëpp rek, équipe bi ñëpp vraiment. Baarakallahu ak oustaz yi fi nekk, sunu sëriñ su baax si fi nekk, ñoom Cheikh Ahmed Tijane. Ah, ak Ahmed Fall.
Ahmed Fall, Ahmed Fall ak Tijani Ñoom El Hadj Malick Dieng.
Le magnifique Abdou Aziz Fall. Ah, sa Fall ni moom d'abord priorité ba pare, ñoom ñooy ñi.
Ñoom Mansour Fall.
Ñooy mën Sëriñ Mansour Fall. borom Xam-xam bu rafet bi.
Mansour Fall. Borom mbar.
Ñooy niveau bu kawe bi.
Wallaay.
Ba pare nag nga soog a ñëw nag, xam nga maanaam ñi sant Fall.
Waaw.
Ñooy buur yi, ñooy d'abord, ñoom ñooy jiitu, ñooy ñi gën a baax.
Ah, ñoom ñooy dammel yi.
Waaw, ñooy dammel yi, Mansour, Abdoul Aziz ak sama xarit.
Ak Hadj Malick Fall, Maodo Fall. Ca Waaw, ca Ca Pire.
Maodo. Hadj Maodo. Ca Pire moom laa lay wax ni la moom lu magnifique, borom xam-xam bu leer bi moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Hadj Maodo, bu ko defee nag ak Jabel nag, sama sëriñu bopp.
Ak Ahmed Fall ñoom.
Ahmed Fall, Ahmed Fall le magnifique. Ahmed Fall le magnifique.
Ndeysaan.
Boo ko defee ñu ñëpp ñu ngi leen di vraiment bëggee bu baax a baax a baax, di leen ñaanal, di leen ñaan ñëpp, di leen jox dig daje prochaine altine ci Firi Guent jeudi incha Allah, ñu dellu seen ci alkawnu. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Gis ngeen tool yu naat yi ngeen di gis nii ak fruits yu rafet yi, fii lañ leen di defaralee jus bi gën a neex, jus bi gën a set, waaye nag jus bi gën a sell. Enjoy boo ko naanee di nga ko daal di enjoy. Waaw, ak ci waxtu boo leen mënti nekk, ma ne enjoy moo gën ci yéen. Waaye nag ak xew-xew boo leen mënti am, bëgg teral seeni gan, taamu leen jus enjoy, ndax nag am na ci format 1 litre, waaye nag ci format 200 ml pour les enfants, ndax nag xale yi enjoy la ñu taamu, enjoy la ñu bëgg. Ba tax nag enjoy daal di leen ñëwal ci ay saveur yu doy waar, lu ci mel ni orange, pomme, ananas, goyave, cocktail, mangue, chocolat wala nag lait. Foo leen mënti dem ci grande surface yi, magasin yi wala ba ci boutique yi, boo leen demee di ngeen fa fekk jus bi nga xamante ne mooy enjoy. Boo leen ci bëggee xam lu gën a leer, woote leen léegi ci 77 517 87 67 wala ci 77 663 14 95, 77 663 14 95 wala ci 77 117 07 14, 77 117 07 14.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
من يرى ما في الضمير ويسمع،
والله
أنت المعد لكل ما يتوقع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
Bu ngeen gisee fii nag, ngeen xam ne ñu ngi fii ci HLM 5, fii ci jumaay góor gu tedd muy Imaam Lamine Sarr. Yàlla na Yàlla dolli leeram te taas ñu ci barkeem. Ñu taxaw nag ak la section Abnaaw Xadratu Tijaani bu HLM et environ, di waajal guddi ajuma bu mag boo xamante ni war nañ ko def fii ci jumaa ji alxamis bii di ñëw à partir de 21 heures, incha Allah.
Abnaaw Xadaratu Tijaani section HLM ñoo am mbégte di leen di woo si fa tabarakallahu daayira bi nga xam ni télévision Malikia ñoo ñu koy may, muy alxames bii ñu jëm, incha Allah rabbi. Ñu ci woo ñëpp, di wax ni rek lii tax ñu koy def mooy dañuy waajal suñu xadara juma bi nga xam ne le 13 décembre, incha Allah rabbi, lañ koy def fii si stade HLM. Ñu bëgg ci nag ñëpp teew ci.
Di leen invité ci daayira bi nga xam ni incha Allahu alxamis lay doon. Ñu ngi ciy woo ñëpp, ñi koy suivre yëpp, ñi ñaan ngeen teew xaar ñu fii ci HLM lay xewee, incha Allahu, di ko yëgal borom xam-xam yi.
Sama mbokku jigéen ñi surtout, macha Allah, di leen oo ci daayira bi ñuy ayel jeudi bii di ñëw, incha Allah, fii su jumaa Imam Sarr. Ñuy ñaan rek nag képp ku ci ñëw na colaay bi jekk, muuru ba jot, macha Allah, ñu ñëw rek sagal suñu fédération bi daal, macha Allah.
Ñu ngi ñaan ñëpp ñëw teew ci, bàyyiwuñu kenn, amul xaj ak seen. Képp ku dégg suñu woote bi rek, xam ne mooy sa invitation.
Kon nag mi ngi noonu, jeudi 5, incha Allah, fii ci jumaay imam Mouhamadou Lamine Sarr, fédération yi, daayira yi, koskaas bi nga xamante ni moo fi nekk, ñëpp war a àndandoo, incha Allah, ànd ak seen yoonu daayira fii ci HLM à partir de 21 heures. Ñu ngi ci yooyu mbokk jullit yëpp, HLM 1 ba 6, waagu ñaay, bàyyiwuñ kenn.
آمن الرسول بما أرسل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
اللهم صل وسلم على
Di leen nuyu, di leen ziyaara, di nuyu ñëpp nag. Daara ya ñuy daara Maam Cheikh Seydi Hadji Malick.
Maam As Mbaye di leen jox dig daje àjjuma bu ne bu 11h jotee ci seen émission Juma Mubarak, mu ci ànd ak Oustaz Mifta wala sax beneen invité.
Ni bayaanu suruuti tariqati, lii mooy buntub sarti tariqa ba. Ban tariqa la? Muy at tijaaniya bay ko jóg tijaan.
Muy jotaay boo xamante ni ëpp naa wute, na ngeen ko xaar fii ci Malikia TV, leeru Maodo.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم.
Tout est parti de la cité religieuse de Maodo, un lieu vibrant de spiritualité et de lumière. Dans cet endroit béni, une idée a pris vie, une idée qui a ébloui tout le pays, un joyau télévisuel au cœur de la Tidjaniya.
Malikiya ngi fi. Malikiya télévision bu bees la. Maxtaar Njaay mii moo ko créé.
Bienvenue dans le monde passionnant de Malikia TV, la première chaîne au Sénégal qui vous emporte dans une aventure unique au service de la Tidjaniya. Que vous soyez à Tivaouane, à Dakar ou bien loin de nos terres, laissez Malikia TV vous guider sur le chemin.